Saaba ku roy ay jëfam du réer ku ko roy. Dénki mbiram Mustapha te dal di wéral. Moo fi dundal yoonu baay ba ak ndigalam. Mooy sunu buurub julit bu jiitu jubal.
20 fan ci weeru muharram, ku ko dégg sa xel dem ci bis bu mag, di bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba ñëwoon ci dëkkam bii di Touba, ci njiital ak taxawaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha, di taawam bu baax bu jàmbaare bu am solo boobu, Cheikh Moustapha al Karim. 19 juillet 1927 doonoon at muñ doon njàqare, waaye doonoon bis bu tii ci jullit ñi, rawatina ña dëkk woon ca gox boobu ñuy wax Njaareem. Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawu ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba taxawaayam yu sell yu am solo yooyu, ba xat demul la ko Cheikh Ahmadou Bamba digaloon ci ndigal lépp mu matale ko ci indi ko ci dëkk bi, ci taxawu murid yi ba kenn jàqul.
Waaye doo ko bëgge te nay sab donooy tabeeg mën a muñ doomi xaw su day rëy may.
Naka noonu it bokk na ci ndigal yi taxawu jumaay Touba, te dëkk bii di Touba jamono yooyu xàll wu jóge Njaareem jëm Touba doonoon lu jafe, yombutoon ci jamono yooyu ci atum 1927.
Saxaar gi yaa ko dawal penku penku léegi ñu xëy. Yow sa yen bi diis na fi nun, xar nu baa ngi lay bëgg a rey. Sun tawat yi yaa ko fi faj, bor bu rëy nga daal di ko fay. Yow tabee la tee mën a am bayti maal bu réew mi di xëy.
Nga xam ni boobu tubaab yi ñoo yilifoon réew mi, te lu jëm ci wàllum diine dara ñoru leen ci. Waaye teewul Cheikh Mouhamadou Moustapha ci tëngu ci fitam wa, ci fulla ak faydaam nga, loolu lépp mu amal ko taxawu doomi sëriñam yi nga xam ne bari na si ñoo xam ne ay tuut tànk lañu woon, waaye murid yi nga xam ne ñëpp miisoon nañ ko tedd ki ba nga xam ne dañ naan ginnaaw ko tedd ki ana kan moo mën a defal murid yi, waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim jantub jamonoom ñëw taxawu murid yi ba kenn jàqul. Loolu tey jii moo waral ñu naan màggalug Daaru Xuddoos 20 Muharram, di bis bi nga xam ne ci la ko tedd ki ñëwoon, waaye bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha yan woon yan boobu ci atum 1927, taxawu jumaa ji, indi fi raay bi, taxawu lépp la nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba digle woon na ko di màggal Tuubaa gi ci aju ba bàyyi ko fi ci atum 1945. Kooku di Cheikh Mouhamadou al Moustapha al Karim, borom Daarul Xuddoos, ñu koy fàttali kon ci bis bii nga xam ne amutoon benn bis bu dul bis bii, wax ci ay wax yu yéeme, bis bi nga xam ne ci la indi Cheikh Ahmadou Bamba, waaye ci la yeggale yoonu murit, ci la taxawal raay bi, ci la titre foncier dëkk bii di Touba. Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim kenn mu fayam, yàlla nañu ko yàlla fayal. Di ñaan Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacke xalifaam bi, suñu borom guddal fanam te wéral ko. Seen groupe Khelcom communication moo leen ñaanal màggalu jàmm. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.
Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.